Kum mbooloo mi, noo ngi siyaar ñëpp, di baalu ñëpp àq te di leen baal, di ñaan Yàlla aussi li nu fi dajalee ñu tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim, tàmbale terminé ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kii dafa tàmbali, kii terminé léegi jox ma kàddu yi, dafa terminé ci suñu président muy Habib Gueye. Compétition bi ñuy fubal nii, ñoo moom ñoo ko tàmbali ndoo woon, ñu dem ba ci biir Yàlla def li gën, ñu koy ñaanal fa mu jëm, Yàlla suñu borom teewu ko si aljanay firdawsi. Wax si moom day xaw a diis quoi. Ñu jublu si parrain bi, monsieur Babacar Ndiaye, muy président Teungueth FC. Ñu am contentement ak fierté bu rëy boo xamante ne bii moom mi ñu tuddee final bi, nitu sport la. Biñ koy xam boobu nekkagul président Teungueth FC, bi muy am relation ak ASC Ndiagne Samb boobu nekkagul Teungueth FC. Te bu ma juumulee sax ñëw ci Teungueth FC foofu sax la jaare, muy relation bu mu amoon ak boy yi nga xamante ne ñoo yoroon Jokkul Football Club. Ñu amoon ay relation yoo xamante ne franchement taxawaayam moo ko indi ci Jokkul Football Club. Mu bëgg a yaatal nag, moom am esprit yaatal ni muy doxee nii, loolu yàgg na si moom, beesul, puisque bi mu ñëwee ñun Jokkul Football Club lañ créé woon, mais moom bi mu ñëwee dafa indi Teungueth Football Club. Teungueth Football Club nag dafa ëmb lu bëri, wootewul rek, mënoon na tudda B2 wala mu tudda Këri Kaw wala mu am lu mu tudda lu ko jege, mais defu ko, Tëngéej la wax. Donc kii doomu Tëngéej la te am na taxawaay ci sport bi te mu ngi koy wane. Man mii xam naa si dara, puisque man awma lenn lu dul Teungueth FC. Ñi may àndal nii xam naa ko, xam nañ ko si man. Donc ñu jublu si final boo xamante ne bii tamit parrain bi mat na parrain, te équipe yi tamit mat nañu fa ñu yegg, ndax boo nee l'ASC Ndiagne Samb rek sa xel dina am si lu mu dem, te kuñ na moom ngay taseel rek, bu fekkee da nga doon nelaw bay biddanti tamit say nelaw dina wàññeeku. Donc du mu nekk une équipe boo xamante ne bii nag ñu am pas-pas lañ, ñu am taxawaay lañ, ndax noonu ko gars yi wooyee, ñii dañ mën a fubal am ambiance. Ndiagne Samba noonu la mel, dañ mën a fubal, dañ am ambiance, te jour ji incha Allah dinañ ko wane, ndax trophée bi dafa yegg si ñun fo nga xamante ne nii ñun dañ ko soxlaa, dañ ko soxlaa, te B2 nañu xam ne bu ñu nelaw. Donc ñu ngi leen di woo nag ci fair play, ndax président moo ko wax, moo ne fair play la soxlaa ci final bi, te incha Allah dinañ def tout pour que final bi noonu ñu koy woyee, ñi ñëw mën a fubal te am ambiance. Ñun dinañ fubal, dinañ am ambiance, jël coupe bi yóbbu ko Jokkul, jox ko Habib.
Mais ça fait 3 ans ngi nii demi-finale la ñuy toogee si ay jeunes, jël ay xale yu ndaw, ay joueurs yu xale yu ndaw yoo xam ne mosuñ dugg si stade, ñu jël leen, former leen, encadrer leen, may leen seen chance. Te booyee moom ngeen di dégg léegi ñii dem ay TFC, ñii dem ay AGEL, ñii dem feneen ak feneen. Loolu kon loolu lañ liggéey te loolu mooy suñu sag. Di ñaan Yàlla aussi final bii ñoom comme contre Ngagne Samb, comme ni nga waxee père, waaw, ñun suñuy papa ngeen, waaw, suñuy papa ngeen, te aussi dañ bëgg aussi ngeen may ñu suñu chance. Waaw, wax naa ko démb réunion devant tout le monde, ma ne leen dañ jëm si loo xam ne fu mu toll nii suñu bakkan sax bu yow na fa des, mais non violence, parce que ñun xamuñu violence, xamuñu ko sax, amuñu doolee sax violence. Waaw, dinañ solo ba set, sangu ba set, solo ba jekk, dem stade. Waaw, comme B2 mu daan final, parce que moo ñu ko tàmmal. Waaw, depuis 2011 dañ gëj am coupe ba léegi, depuis 2011, te mu ngi nii macha Allah, moo ñu mayoon coupe 2011. Moom comme ni ñu def, moom noonu la def, dafa bàyyi léppam ne këri ko dama koy jëlal coupe. Il avait financé des millions, des millions. Bu la ko waxee da ngaan déet, loolu amul, te pourtant loolu moo am. Ñun bi ñu ko waxee dañoo tiit, mais lan moo ko jaral? Këri kaw dëkkam moo ko jaral. Mu jógee fa comme li nga wax, Jokkul FC ba Teungueth FC ba Yàlla def tey, parce que nit ki li nga def rek moom la Yàlla di la fay si xol, te loolu la ko Yàlla fay, xolom la ko Yàlla fay. Moo tax ma la père, ngir Yàlla wala suli, may leen suñu sens, waaw, dañ leen ko ñaan, waaw, may leen suñu sens. Waaw, stade bi d'accord, Ngagne Samb moom ñëpp xam nañ ko, Teungueth ñëpp xam nañ ko, mais B2 aussi ñëpp xam nañ ko, parce que B2 fair play la xam. Depuis B2 ba léegi fair play la xam. Déggoo ñu ne B2 aj nañ ko wala B2 no mu ngi def violence. Kon dañu leen ñaan bu ngeen di ñëw, ngeen ñëw Si jàmm ak salaam. Ñun tam ñu ñëw si jàmm ak salaam, respecter tous les procédures et tous les normes de sécurité, ñu respecté ko. Ku nekk dugg fa nga war a duggee, ku nekk ñëw ni nga war a ñëwee, parce que bu ñu demee ba président jël ay bus yi ñu ko may, yëkkati xaalis bi ñu ko jox, kon loolu dafa rafet. Waaw, apaisé na final bi, kon loolu sant Yàlla la. Kon jàmm la woote, moo tax mu oo ñu nii chez lui ne nañ def remise de trophée, ñu waxtaan si jàmm ak salaam. Surtout non violence nañ ko jiital. Ñu ngi sant Babacar di ko gërëm.
Ku mën a gañe rek, bu B2 gañee, Ndiagne Samba moo gañe. Bu Ndiagne Samba gañee, B2 moo gañe. Ndax final bi sax amul vainqueur, amul vaincu. Il n'y aura pas de vainqueur ni de vaincu, parce que moom ni mu toll. Ñu ne déet, mu ne organisation zone bi, xam naa final dafay métti, dinaa yëkkati 1 million moom jox ko zone bi pour seen organisation finale. Parce que mbir mi aussi tamit, comme li ñuy wax rek, bés du tuuti, bés du tuuti, bés du tuuti, borom lay tollool. Ndax tey du moom rek moo fi nekk tey Tëngéej, Yàlla man loo ko, am na ñeneen ñu fi nekk man, mais saa su suñu bët xonqee wala saa su suñu bët xaw ma nan la koy waxtee, si moom la ñuy jubal si. Saa bu ñu jaaxlee, si moom la ñuy jubal. Ndax mënuñu football demi finale. Kañ lañ football suñu demi finale? Ah, mardi la ñu football suñu demi finale, finale bi doon dimanche. Mu defal ñu loolu yëpp. Loolu il faut nga nekk Babacar Ndiaye pour mun ko def. Ndax tey ku dul Babacar Ndiaye mënoo def loolu. Générosité boobu noonu ak xol boobu noonu ak yaatu boobu, moom moo ko mën a def. Dañoo toog di préparer la semaine départementale de la jeunesse. La semaine départementale de la jeunesse, c'est benn affaire boo xamante ne lu national la. Ndax le conseil communal de la jeunesse, c'est une institution boo, c'est un démembrement du ministère de la jeunesse. Le conseil départemental moo regroupé les 11 communes du département. Ñu toog, ñu war def semaine départementale de la jeunesse. Ñu toog ak préfet, ñu ne thème bi c'est l'olympisme, sport. Ñu toog préfet, ñu toog, ñu waxtaan, ñu ne kan ngeen xalaat parrain? Ndax parrain bi warul nekk ku politique, warul nekk ku mel nii. Ñu toogee à l'unanimité laa la wax, waxuma sax ñu dëkk Tëngéej, mais ñu dëkk Jaxaay, ñu dëkk Bambilor, ñu dëkk Sangalkam, ñëpp ne Babacar Ndiaye la ñuy def le parrain de la semaine départementale. Préfet ne d'accord naa ci, ndax Babacar, wax dëgg Yàlla, lii nga xamante ne mu ngi koy defal Tëngéej, li nga xamante ne mu ngi koy defal ndawal Tëngéej, kooku am mënoo leen am parrain bu gën. Ba ñu ñëwee, ñu soumettre que le projet de budget de la semaine départementale de la jeunesse, dafa ne j'approuve, lépp lu ci war dinaa ko def, lépp loo xamante ne moom ngeen soxla dinaa ko ci def, te noonu la ko defee woon. Donc kon kii ñun amuñu fayam, dañ koy ñaanal Yàlla, moom moo xam li mu bëgg, sunu borom defal ko ko Yàlla.